Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin. Mbokk yi, laaj bu bëri day faral di dikkal, moom mooy ndax julli mbooloo obligation la ci góor wala déet? Lu gën a wër mooy julli mbooloo obligation la, lu war la ci góor, ndax lii may waaj a tudd. Lu si njëkk mooy waxu borom bi subhaanahu wa taala: wa aqimu salaa wa aatu zaka warka'u ma arraakiin. Na ngeen taxawal julli, joxe azaga, te ngeen julli ànd ak ñey julli. Ñey julli fan lañ nekk? Jàkka ja. Ngay julli ànd ak ñey julli, ànd ak waa jàkka ja. Ñaareel bi mooy même ci xare, ci guerre, saxaaba yi ba ñu jàmbaarloog yéefar yi ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla tegglu leen julli mbooloo. Dafa ne yonente bi na am saxaaba yu ànd ak yow julli, bu ñu paree nañu arrière, yeneen saxaaba daal di ñëw ànd ak yow julli. Wal taati taifatun uxra lam yusallu fal yusallu maaka. Beneen bi mooy xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xadiisu Abi Hurayra, xadiis Buxaari ak Muslim. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu nekkul woon ndaw ñi ak jigéen ñi, xale yi ak jigéen ñi, dinaa wër kër góor yi nga xam ne du ñu dem jàkk, ma taal seeni kër. Ku ci mel ni Ibnul Munzir ak Sonaani, yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax bu mu ne dinaa taal seeni kër bu nekkul woon xale yi ak jigéen ñi. Comme loolu lu muy firi moom mooy julli mbooloo ca jàkka ja lu war la ci jullit bu góor. Beneen bi moom mooy ab gumba, xadiisu Abi Daawud, xadiis Abi Hurayra. Benn gumba dafa ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam: man kat awma ku ma wommat yóbbu ma ca jàkka ja, ndax mën naa jullee sama kër? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ndax yaa ngi dégg nodd? Mu ne ko waaw. Mu ne ko comme demal nga wuyu ji jàkka ja, demal nga julli ci jàkka ja. Ci riwaaya Abi Daawud, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: yow amaluma la ngànt, amoo ngànt. Yaa axi, bu fekkee ab gumba bu mënul gis la yonent bi sallallahu alayhi wasallam teggilul julli mbooloo, fa kayfa keneen ku dul moom? Beneen bi mooy dëppoo saxaaba yi. Saxaaba yëpp a dëppoo ni julli mbooloo lu war la. Ibnu Mas'ud ak Ali ibnu Abi Talib, Abu Musa al Ashari ak Alxasan ibnu Ali, toxal nañ ci ñoom ñu ne ku dégg noddu te damoo julli ca jàkka ja, amoo julli lu dul ci ngànt. Mbokk yi, julli mbooloo sunnay ña jiitu lislaam, ña jiitu yonente bi la. Yàlla wax na ni: yaa Maryam uqniti li rabbik wasjudi warka'i ma arraakiin. Nee na Maryam da nga julli ànd ak ñay julli, te Maryam moom moo ñu jiitu. Comme loolu lu yàgg la, sunnay yonente ya jiitu woon la. Comme nañu góorgóorlu, mbokk yi, ci julli mbooloo, xam ni obligation la ci góor ci tegtal yi ma tudd. Jeunes yi nag, bu ñu nee manifestation, ñoo ngi ci rang yu njëkk ya. Bu ñu nee làmb, ñoo ngi ca place yi njëkk ya. Bu ñu nee football, ñoo ngi sa tribune yu njëkk ya. Waaye julli mbooloo, koñ boo dugg Sénégal, au moins am na ñaari jàkk ba ñett, mu jege lool, waaye dañ koy sàggane trop. Yàlla nañu Yàlla xiirtal ci li nga xamante ni moom mooy julli mbooloo, sori ñu li nga xamante ni moom mooy seytaane ak i gàllankooram. Wallahu aalam. Sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi, dañuy faral di dégg ñu bëri naan muuraay aaday naar la, wala léeg-léeg ñu ne la muuraay yëfu ibaadu la. Ba jigéen bu muuroo sax dañ naan kii ibaadu la. Muuraay du yëfu, du aaday naar, du yëfu ibaadu. Muuraay yëfu jullit la. Muuraay yëfu jigéenu jullit la. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo wax ci Alquran, mu ne: yaa ayyuha nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminina yudnina alayhinna min jalaabibihinna. Mu ne yow yonente bi, waxal say soxna ak say doomu jigéen ak soxna mboole bu julliti ñuy muur seeni cër. Muuraay bu islaam digle nag mooy loo xam ni lépp day fatt, day nëbbu, du yaraax, du xat, ba mu des xar kanam gi ak tënk yi. Xar kanam nag mooy buy jàpp fa muy raxas, suy jàpp, suy raxas kanam gi fa muy raxas, loolu mooy xar kanam. Nga déggee ci ni nopp bi dafa war a nëbbu, baat bi daa war a nëbbu, ak tënk yi mooy fu muy takkee lam. Lii rek moo war a feeñ, ñaar yi, xar kanam gi ak tënk yi. Leneen loo xam ni dafa feeñ ci jigéen ci place boo xam ne place publique la, dafa xaraam. Moo xam mbedd la, moo xam Facebook la, moo xam WhatsApp la, moo xam TikTok la, day xaraam ci moom, ndax am na ñoo xam ni du dagan ñu gis ci moom loolu. Waxuma laa nag koo xam ni moom day exposé ay dënnam, exposé ay poojam, exposé lu kooku moom dafa jéggi dayoo. Waaye le fait rek kanam gi, bopp bi di feeñ ci place publique dafa xaraam, waxuma laak leneen. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis Abi Daawud, mu ne Asma bi sœur Aïcha, mu ne ko jigéen bu demee ba toll ci gis mbaax, lennam warul feeñ lu dul lii ak lii, mu joxoñ xar kanam gi ak tënk yi. Xadis boobu xadis xasan, xadis bu war la. Comme suñu mbokki jigéen ñi ñu góorgóorlu ci, xam ne yenn prêcheurs yi nax ñu leen di nax naa leen ay aaday naar la, wala naa leen ay dee leen musóoru, loolu yëpp ay waxu kasaw kasaw la quoi. Musóor du muuru.
Aaday naar tamit, naar yi daawuñu muuroo muuru bi nga xam ne moom la charia digle, déedéet. Naar dañ daan muur, waaye seen baat day feeñ, waaye seen nopp day feeñ. Mais islam muuru bu mu digle, muuru bi nga xam ne moom la charia digle, sa baat daa war a nëbbu, say nopp daa war a nëbbu. Comme loolu bokkut ak muuraayu naar bañ naan loolu aaday naar la. Décret la bu jógee ci kaw asamaan boo xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ko yónnee wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi daal ñu koy digal, mu nekk obligation ci jigéen. Su ko defee day am tiyaaba, su ko bàyyee day am bakkaar, comme julli mu nekkee obligation ci moom. Wallahu